Bienvenue Sénégal 7. Mbégte ak bànneex la ñu am saa su ne, yéen ñi safoo, yéen ñi féetee diaspora, féetee Afrique, féetee fépp, du ñu bàyyi xel. Comme ni ñu koy defee rek, màggal Touba 2026, 132e édition. Bu ñu ne màggal Touba nag, Sénégal, àdduna ñëppay jóg, rawatina Sénégal 7 ci couverture médiatique. Ñu nekk nag tey ci suñu kër. Daanaka fii chaque année dañ fiy jaar di fi amal waxtaan bu am solo. Ñu nekk suñu këru suñu yaay, honorable Mame Diarra Fam, di ko nuyu, di ko ziar, di ko tadagal ci màggal gi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, Sénégal 7, di leen ziar bu baax, di kontaan ci édition yu bari yi ngeen fi ñëw, ndax jàpp naa ni lu yàgg dëgg la boobu ak tey. Chaque année ngeen ñëw teew fi waxtaanandoo ak man. Bu subaa itam ngeen xëy si ñëw fi, jël li fi war a nekk, waxtaanandoo ak man. Defe naa tey bu ñuy wax, dañuy jàpp ni ki Sénégal 7 fii mooy dal normalam. Loolu moo waral itam, wax dëgg Yàlla, même bu ñu waxul sax, bu ngeen ñëwee dañuy ree rek wax du dëgg.
Suñu kër la di la.
D'accord naa ci.
Waaw.
Waaw, may nuyu aussi seen concert bu baax boo xamante ne xëy na comme li ñuy wax rek, lu Yàlla dogal, nit da ngay dem ba mu yàgg nga màgg. Waaw, muy Lalla, di suma doom, di journaliste, moo leen doon ànd ak yéen chaque année ñëw ci kër gi, parce que suma doom la. Te lii may wax bëgg naa mu génn, parce que moom moo leen ubbil bunt bi ba tax bu ngeen ñëwee mun a dugg tranquillement sans problème. Waaw, muy sama doom ju baax, wax dëgg Yàlla, amul ku ma umb ci yéen, yéen ñëpp laa xam, mais c'est elle qui a été à l'origine et à la base de toute relation. Ma fonk ko lool. May nuyu ki moom Sénégal 7 bu baax, di ko ziar, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla moom aussi site bi dem ba nekk ay télévision yu mag a mag a mag, parce que wax dëgg Yàlla ñun aussi gis nañ sunu bopp ci àndandoo bi, ndax nit koo xamante ni chaque année mu ñëw ziar si la ci sa kër gi nga am. Te fii lay santalee Serigne Touba Yàlla. Ku ma fi fekk rek, jàpp naa ni ganuk Serigne Touba nga, ndax dama fi sant la Serigne Bamba boroomam, muy belel jannatu Baay Faal ga, ndax kër gi yéen ñëpp xam ngeen ni mooy Touba Belel jannatu. Donc ku ma fi fekk rek mënuma laa fay, même bu fekkente ne da ngay jël ci man di jariñoo itam. Tubaarkàlla, macha Allah, nuyu naa leen bu baax, dalal leen ci Touba Belel jannatu.
Macha Allah, di la delloo njukkal beneen yoon ci seede yu rafet yi. Ñun tamit saa ñu fi ñëwee rek, dañ ñuy dalal, yaatal ñu, mu doon mbégte bu rëy bu ñuy am. Comme ni nga ko waxee rek, Lalla moom sa Lalla la, sa doom la, mu doonoon jàmbaar ci kër gi, mu am liggéey bu am solo bu mu fi liggéey. Lii rek firnde la ci liggéey bi. Yaay booy, ñu ngi jëgmal suba rek incha Allah màggal de Touba, ñu war a célébrer li nga xamante ne le retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi ñëw fekk la ci kër gi, yaa ngi génn ci waañ bi ci gan yeeg, yaa ngi dem di ñëw ak sa laxasaay buy yanj, Maam Ibra Fall.
Waaw, kii tey bis bu ne murit bu ne day jël bis ci màggal gi, bis bu ne mu jagaleel ko bis. Démb bis bi yépp sama wasila, sama sëriñ, ki nga xam ne moom laa jagaleel kër gi, moomal ko ko, moomalake ko ba tudde, ba ma jël ko tuddee ko dëkk bi mu gënoon a fonk ba ñu ko koy dàkkantale, muy borom belel di Cheikh Abdoul Ahad Ibnu Mar mu Mareema, soxna Mareema Jaxate mu Sëriñ Touba, xalif général kullu am. Moom laa jagaleel bisu démb bi, mooy bisu Cheikh Abdoul Ahad. Waaye ngeen fekk ma ci quartier boo xamante ne ci sama sowu kër maam Cheikh Ibrahima Fall moo fa nekk, di xalif général des Baye Fall. Làmp mi nu woon yoon wi ba ñun ñëpp ñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba di ko bëggee. Mu di sama mbokkum bopp nag, ndax ci càlla la sunu maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Da ci ful njogoy sama maam, man desit ci taawi dammeel yi la bokk, maamam Cheikh Ibra Fall. Tey ma jël bis bi jagale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Mouridina.
Moo tax may wax ci waañ wi sànq ba léegi ni bu dara bu ngeen jàpp ni dara ëpp na, ndax dara doy na, mais lu ngeen togg rek, togg leen la ca des, te li ngeen di togg na neex, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu daan jox sëñ Bamba da koy jox li gën. Kon tey togg leen li gën, jox ko sama gan yi, ndax sama gan yi kenn gënu leen, ndax samay gan yi gani Sëriñ Touba lañ. Laxasaay bi ci ma ko ñawal, baayam ñoo bokk ndey ak baay, Fàllu Faam la tudd, mu ngi ñawe fële ca jëppal, nekk xale bu baax, waaw, xale bu am solo boo xam ne su ma sañoon ñëpp di ko seet, di ko ñawloo, du dëgg. Donc ma xam naa ni rek rafet na, parce que Baye Fall gi ci suba ba nëgë ni ñi ngi may xool rek, ku ma romb mu ne ma: "Ah, tey moom soxna Jaara, ni nga ñawee, ni nga solo baax na." Donc Fallou Fam, numéro mi ngi nekk 76 457 90 14, jëppal dem leen fa, mooy def yu baax yi.
Macha Allah, laxasaay bi taaru na, yanj na. Buñ ne màggal Touba rek, du xel yëpp a ngi fi, nit ñëpp a ngi fi, daanaka ñëpp fiy daje. Ci loolu rek dañuy def une petite digression jëm ci l'actualité politique. Seen leader Ousmane Sonko, le président de l'Assemblée nationale, def na fi visite. Yow yaay nga ci moom Ousmane Sonko, noo jàngatee visitam bi ci Touba?
Waaw, ñëw na ci dëkk buñ ko bëggee. Ñëw na en taalibe, ndax ku xam diggante Ousmane Sonko ak Axlu Mbàkke xam ni am na ci cër. Bariwul politicien yoo xamante ne ci Touba ki leen di coordonner seen parti Mbàkke la sant. Ci Ousmane Sonko la amee, fa la njëkkee. Loolu doy na tegtal. Ki coordonné fii Pastef Touba Mbàkke, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbàkke la tudd. Doy na tegtal, c'est une première. Nga xool ko, mu nekk nit koo xamante ni jëmmam rek daf lay wax farlu. Maanaam Serigne Cheikh Thioro, boo ko séenee muy dem rek, di nga xam ni fellitu Serigne Touba la ci tuutaay bi, jëmm ji, ndax sëñ bi mag bi, ku ne xam na ni guddul woon ba ni suleet, rëyul woon ba yaatu. Waaye boo ko séenee muy dem rek, ak dama ko gis yenn saay bu waaxoo rek, sama xel day dem bi may nekk xale di fekk sëñ Abdou Lahad ci kër gi, bu génnee ba fël loxo yi boot ko bay dem. Man sama papa sax noonu lay doxee, mu am pëstéef lool, am farlu. Sëñ Cheikh Thioro nekk xale bu yaru, di suñu sëriñ nag, mais nekk xale bu yaru. Man Ousmane Sonko bi ma koy présenté, mu gën a nekk xale, daaru la woon. Ku ne xam ne aussi diggante Ousmane Sonko ak Serigne Abdou Mbacké bu daaru. Donc ku ne xam diggante Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ne moo fi bàyyi ko bu yàggul, ñu di ko jaal ak lu murit yépp nag. Kon dafa mel ni su ma ko dee wax, Mbàkke Mbàkke yi dañu ko penku soowu ko. Maanaam Ousmane Sonko ci benn carré daas bu Mbàkke Mbàkke la nekk, te yi ci te bokkut ci gën a néew solo, ndax Mbàkke am na, Mbàkke am na. Waaw, Mbàkke am na, Mbàkke am na. Xam nga fii da ngay dégg ñu naan Balla ma ci ngay ak Balla ma ca ngoy, waaye sëriñ yi nga xamante ne ci Touba gi ñoo téye Ousmane Sonko di ko jàppale, waaw, ñooñu moom ay Balla mi ci ngay lañ. Waaw, Momar Anta Sele seen maam, xam naa ñëpp sax nag naam Momar Anta Sele seen maam, waaye nag ay Mbàkke Mbàkke yu am solo ci yoon wi lañ, yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo jàppale Ousmane Sonko, téye ko ba bërki démb. Dama toog sama néeg, bi mu duggee ba génn, am lu mu wax ci Touba, polémique bi bari.
Ñàkk worma la.
Waaw, Ousmane Sonko wormaal Touba képp a tax mu fiy ñëw, wormaal Touba képp a tax mu fiy ñëw, ndax Ousmane Sonko bu doon lu mu bëgg ci doomu aadama yi la, xale yi Sénégal jox nañ ko bopp ba noppi.
Touba mosuñoo wax ci politique un xalif général. Ci sama sëriñ de xam naa laa ko mës a déggee sax ñu ni mu ni Abdou Diouf teral nanu te ñun ku nu teral nu teral la. Du dëgg. Waaye gisuma fi benn xalif général bu naan dem leen woteel diw, amut. Te élection yi génn Touba, gis ngeen ni mu fa demee. Waaw, li mu bëgg rek a fi am ci Touba. Kon xam na ni wormaal na dëkk bi, jox na ko cëram. Te itam dëkk bi nag aw gana ko dëkke daanaka. Xam nga nit boo bëggee yàq fu ne ngay jaar ba yàq, mais dëkk bi Sëriñ Bamba da koo yaatal ba aw gan dëkki ko. Man mii bu ma neexee ma ni bokk naa, ndax ab say laa, sëñ Modou Moustapha fa, sëñ Modou Moustapha Mbacke laa bokkal xeet, bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu sama wàllu baay. Waaye bu ma neexee ma ni ganu Touba laa, te pourtant am naa fi parcelle. Suñu ma fekkoon jox ma fi ay millions politique ma lekk ko, loolu leer na. Donc ce que dit Ousmane Sonko, amul dara lu mu jotee ak Touba, amul dara lu mu jotee ak ku sant Mbàkke, ku dëkk Touba. Maanaam interprétation négative sur ay propos yu politicien génne, ab politicien di ko tontu, loola ku mu neex, parce que ñi ko tontu ñëpp dañuy politique, ñi ngi ci landerneau politique bi. Ku jóg rek, amul kenn ku ci jóg. Kenn laa gis mu nekk ci landerneau politique bi, bokk ci politiciens yi nga xamante ne c'est des politiciens de référence, intellectuels de haut niveau, teg débat bi ci yoon, wax ko ci dëgg, mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Parce que tout simplement deux caractères, fitalu ñaari ngémmiñ la. Sëriñ Abdou Lahad lañ ko tudde, fu ko dëgg fekk bàyyi ko fa. Gaynde Fatma ko jur, Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi nga xamante ne tey buñ doon wur richesse ci Touba, kenn gënu koo riche. Parti bii nga xamante ne mooy Parti démocratique sénégalais di PDS, baayam actionnaire majoritaire la ci. Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma di nit ku am lu muy bañ. Keroog bi mu nekkee parlementaire ci suñu mandat bii 2022, ñu dugg assemblée, maa ko gunge bi muy dem. Keroog dafa ma ne: "Soxna Maam Jaara." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Man daal maa ngi dem, man xam naa ne seen mbir yi xajuma ci rek." Man ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ah, man daal bàyyi ma yónnee sama démission rek." Kooku mooy Mbàkke Mbàkke de valeur. Kooku mooy nit koo xamante ne xam na ni buñ doon xëccoo Touba tey mooy toog. Ñi nga dégg ñuy wax ci waxi Ablaye, waxi Ousmane Sonko ji di ko négatival, bu ñuy réunion CRD Touba duñ toog. Waaw, duñu toog. Bu ñuy CRD Touba di woo sëti Serigne Touba yi, duñ toog.
Sëti Serigne Touba bay def
Dama ne sëti Serigne Touba lañ, ndax bu fekkente ni sa maam mi la meññ ak Serigne Touba bokk nañu benn papa, Serigne bu mag moo liggéey liggéeyam bi, surtout Serigne Touba nga, loolu amul benn problème. Waajur wu leen jur ñoo ko bokk. Waaye nag Touba dafa am nu muy doxee. Fii forme la boo xamante ne bokk bokkul taxul nga bokk ba fond, te ñoom xamante nañ seen biir. Et nous aussi, en tant que talibé, on les connaît, xam nañ leen, xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen. Yooyu ñeneen lañ koy wax, waaye du ñun murit saadaan waadaan yi nga xamante ne xam nañ bu baax ki ci ngoy ak ki ci ngay. Donc taxaw fële di diaboliser moo tax keroog man leen ceux qui vont porter plainte pour les allégations attribuées au président Ousmane Sonko, nañ dem ci seen kanamu seetu, ñu xool seen bopp. Est-ce que ñoom ñoo war a porter plainte ak lu Mbàkke? Est-ce que ñoom ñoo war a wax ci turu Mbàkke? Bu ñuy CRD fii ci Touba, ñoom duñ fa toog. Kon CRD yaa ngi nii, dem leen xool ndax ñi ñuy convoqué en séance interne, en comité restreint, ndax ñoom dinañ ci bokk. Booy politique nag, borom tama lu mu wax ci béy bu feebar bi ñu ni der baa tax. Borom tama lu mu wax ci béy bu feebar bi dañ naan der baa tax. Bu fekkente ni nag dañoo jàpp ni dañoo yor ay tama wala loolu, nañ ko tëgg ci àll ba. Ousmane Sonko li mu wax, man jàpp naa ni yàggul dara sax feeñ na. Mais waaw, parce que xam nga yow, xam nga fii Sénégal moom loo fi def rek Ñëpp a koy dégg. Man fii ma li may def fii ci kër gi mënu ma koo nëbb, ñëpp dañ koy xam, comprendre nga, parce que dëkk bi léegi moo transparent. Waaw, vidéo yi dem, seen affaire yi ngeen di yor nii di filmer ak audio yi ñuy waxtaane yëpp a ngi ci internet bi. Xam nga li ma la wax, am na nu mu dul woon demee, bu ko du bu koy demee dañ naan am na lu ko def. Bien vrai que nag qui gouverne gouverne par ses moyens et satisfait ses militants, ça c'est pas un problème. Moi je trouve ça très normal et loyal, mais quand même quand il dit xaalis turooti na Touba, c'est pas xam na ni waxu ko ngir ñun ñi nga xamante ne fii ci dëkk bii Sëriñ Bamba dani murit bu ne 7000, bu ñu ko dajalee ba muy temps muy 70 milliards, te ñun dañ koy joxe. Suñu barki démb sama kër dañoo toog ñu wàññi suñu waa kër, am ku wàññi sama mag bu jigéen bi, wàññi ñi fa nekk ñëpp, daal di cotiser, daal ni temps lañ wéef ko 7000 7000 7000. Ñun ay murit lañ, bu sëñ bi laajee dañu koy jox normal. Gis nga ko noonu muy ñëwee, ataay jàngoogu di ñëw noonu, ñu boole ko ci waxtaan wi, bismillah, ci la bokk.
Bara Dolly sax ñëw na ci kàddu yi, mi ngi ko doon fustigé di ko ñaawlu.
Bon, comme li ma wax rek, moom xam nga, xam ngeen ko bu baax. Waaw, moom xam nga, xam ngeen bu baax. Il est versatile d'ailleurs, te nit bu versatile moom lu mu la wax jarul téye. Waaw, waaye waat ay kàddu moom. Waaw, mais moom ay waxam moom, fu ñu ko bëggee fajali, fu ñu ko bëggee def dara Assemblée nationale, duma nañ ko Assemblée nationale ba tàyyi, duma waale ma. Waaw, ndax day tooñ, fu mën a tooñ. Waaw, fu mën a tooñ. Te dama koy wax barki démb ni ko ci groupe bi laa ko wax, ni ko ñiy saagalu Serigne Touba yaa ci jiitu. Maa ko wax ci groupe bu panelu leader yi apt. Ma ne ko ñiy saagalu Serigne Touba yaa ci jiitu, parce que bis bu jot nga def lu toll ni Malik yow mi diini ñu saaga la, te ku la saaga saaga waale ñu, ndax dañuy jàpp ni ci yoon wi am nga loo ci doon ba tax ñu di la saaga. Te bu ñu xamee ne buñ la saagaa saaga waale la, ñu jàpp ni sëriñ bi la ñuy waxal, ñu saaga la. Waaye nag war ngaa xam sa bopp pour bàyyi di tooñ. Te ñaari baat ku wax nga ni daa bañ Sëriñ Touba, yow mi yaa bañ Sëriñ Touba, yow mi bañ Serigne Touba. Abdou Mbacké, yow yaa bañ Serigne Touba, parce que bañ Serigne Touba mënta pees waa weesu doo génne sa loxo ci ginnaaw kuy dem. Saa yu ne yaa ngi koy dugal foo xamante ne bu ñu xëyee dagg la aw saaga te kenn du ko mën a faj.
Groupe WhatsApp.
Par force la loolu. Te maa ngi sant la coordinatrice, la présidente honorable député Aïda Mbodj. Déggaluma sax, ma déggaloon keroog la koy génne. Waaw, maa ko wax, bu ma déggaloon keroog ba mu ne Ousmane Sonko damaa war a tàggu, keroog laa ko wax li ma ko wax ci groupe bi. Dama ni ko yaay kan yow ba Ousmane Sonko di la tàggu di wax? Yow Abdou Mbacké, foo toj Touba mënoo faa dajale 10 nit, ñeenti nit nga àndal, benn benn ak yoo xamante ne fu ñu gëm nga nii mooy sama lee. Yow fan nga mën a toj? Qu'est-ce qu'il pèse ici à Touba? Qui est Abdou Mbacké? Wax ma qui est Abdou Mbacké Bara Dolly au Sénégal particulièrement. Amul dara lu mu mën a wax, parce que li tax amul lu mu mën a wax mooy dañ lay muñal. Man dama ko jàpp comme doom ju ma jur, ndax dama ko koy wax, dama ni ko damaa ñëw ba tiim la, tiim sa waajur wu jigéen, mu ne ma dénk naa la Abdou Mbacké.
Relation.
Bien sûr, parce que man bu duggee ci groupe bi sax man maa tax, parce que doon na jàppale ne day jàppale Ousmane bi mu bàyyee Amadou Ba, ni day jàppale Ousmane. Waaw, ne moom dafa bëgg a jàppale Ousmane, Ousmane lay jàppale. Léegi ma insister ci maman Aïda Mbodj ni ko dugal ko rek, dugal ko ci groupe bi. Insister, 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 mais xam naa ni maire bi moo ma gën a kale, maire bi moo ma gën a kale, moo ma gën a, elle était très subtile pour ajouter ko ci groupe bi, mais à la fin elle a fini par l'accepter dans le groupe. Waaw, parce que maire bi ku mu rus la, ndax aussi daf ma ko delloo, ndax cër bi ma ko jox, joxuma ko ko tey. Dañu bokk Assemblée nationale def 5 ans. Su ma ko séenee ci escalier bi mu ñëw sax, day ànd ak garde corps am, mais damay ñëw nangu saagam ne ko kaay ma jàppal la, dugg ak moom, parce que sama responsable la woon PDS. Te ñun loolu la ñu Ablaye Wade jàngal: ki la jiitu nga jiital ko. Man noppi naa topp ci ginnaaw nit di daw, Léeg-léeg nit ni waaw diw place su député wala place su xaw ma lan nañ ko nomination. Barke Serigne Cheikhouna Abdou Lahad Mbacké mooy jox samay loxo ni ko aslamtu na si siège bi moo ci tegoon inauguré kër gi ma moom. Serigne Touba noppi na ci sama jëmm man. Man dëkk bi def naa fi, tekki naa fi. Sama tur fu ma dem àdduna bi yëpp xam nañ ko. Te kenn mayuma ko, maa ko liggéey. Capital de sympathie bi ma am, waxuma man militant yi ma am représentativité politique, mais capital de sympathie bi ma am doublé na quatre fois lu Abdou Mbacké Bara Dolly am man. Te nag damaa jël intention capital de sympathie bi ma am ak lu ma am ci politique jébbal ko Ousmane Sonko, te xam na ni laajuma ko dara, parce que bi ma koy taxaw laajuma ko woon dara, bi may ànd ak moom di xeex laajuma ko woon dara. Te man lu may may rek lu administration di may la, te loolu am naa ko bu yàgg ndax maa ko liggéey woon. Maay tukki, mooy borom tukki bu sori bi ci sërite bu bëri bi, dem Italie def fa at yi ma fa def liggéey bi may am kër ak nëgëni sii bari na ñoo xamante ni ñi doon xaar ñu daggal leen ay kër, ma am kër di ca dëkk, am ay yeneen kër di ca dëkkle ba pare boole ci doylu. Ndax boo investissement humain ban gënu ko, bis boo waxee ba sa njaboot romb dimbali ma ci, sant nga Yàlla, sa bopp ngay gérer. Kon man je pense que sama soutien affectif à Ousmane Sonko, c'est clair, limpide, sans am comme l'eau de roche. Awma ci sax arrière pensée. Fii ba muy dem 2029 ba dugg palais, ma dellu ci sama néeg bee di galayaabe. Léegi sax ma mën a ñëw weekend ita fii gii, ndax maa ngi nii fu mu dem ma tawal sama oto bi topp ci kër gii, mënu ma fee ñëw, te kër gii këru santukaayu Serigne Touba la.
Moom Ousmane Sonko def na lu toll 1 million jëm ci liggéey.
Loolu la war a def. Dafa la ne je suis la personne la plus transversale du Sénégal. Ousmane Sonko waxu la ko ngay dégg. Alaaji Rawaan Ngom ja, Alaaji Rawaan Ngom Awa Jeey Jàtti sekkay maamam. Te boo dawalee Rawaan mu dem ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick moo ni woon rawaan raw na leen. Mooy sama maamu doom ji nga dégg fi mu taxaw di làkk italien. Te boo ko yóbboo ci seeni maam dañuy laxasoo ak Sëriñ Bamba. Yaayam di Xadi Ngom bokk fépp, bokk Tuuba, bokk Fuuta, bokk nekk ci département bi. Parce que barki dem ngeen ko dégg mu nekkoon Khombole. Khombole c'est dans le département. Donc mu nekk loo xamante ne fii war na fee ñëw, war na fee def ñaqam. Te Ousmane Sonko dama koy wax ni ko alali borom lum la ca may jëlal. Xam nga lu tax? Koo xamante ni alalam du ko lekk, lum la may jëlal. Ba di wax dëgg Yàlla dama koy wax, bu ma ne demal demal ci Waly ne ko Ousmane nee na nga jox ko, Ousmane nee na nga jox ma ndàngam, dama ko daan du ma fa dem, li ma lay lekkal lekkal naa la ko ba pare. Ndax man Yàlla def na ni ba kay sot sabaara dañ ko daan napp rek, fu mu teg alal, fu mu teg yëfam, du ma jël nangam parce que loolu man liggéeyu ma ko. Bu ko defee ma ne ko bàyyi ma dem fayee ko ci ko lekk ko, comme yow da ngay bañ lekk. Mu ne ma yéen bu yeeg ay yow mère yaa ay sot sabara, ah bu ngeen moytu bu ngeen dee safara ngeen jëm. Ma ne ko waa nan dem ba yow, waaw yow nan dem, am benn problème, nan dem rek, ñun man ak ay sot mën nanoo dem, yow toogal, yow Yàlla ngay wut, ñun am nan ba pare, am benn problème, wallahi war kitaabi. Te loolu waaw, loolu man mënuma ko nattable. Man xam naa ni bugguma ko wax parce que actuellement fi mu toll ci sénégalais yi la, mais damay jàpp ni man ku mu bëgg laa. Waaw, moo bëgg. Waaw, man moom man xam naa ni giñ naa ko ci Cheikh Abdou Lahad ma yaakaar, te li may wax teg ko, moom ku ma bëgg la, ma delloo ko ko nag respectivement, parce que lu tax waa metti woon na trop te soutien jafewul, jafe woon na, mais ma am yàqin ni li ñuy def Yàlla rek moo tax ñu koy def, te doom la, te ku ko juróon boot ko, te tey feeñ na, Sénégal yépp ko bootal seen bopp. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku am yërmande ci doomu aadama. Ousmane Sonko bu ma ko mosaan ni sama bopp day metti sax, dina daw ñëw ni ma xaaral ma ñëw seet si la, wallaay balaa ëllëg nga may fekk assemblée di waxas.
Nit la koo xamante ni ku mën nitam la. Gis nga ñii ko topp, du leen rusloo mukk ci àdduna. Gis nga ministre am yi démissionné topp ko ak directeur am yi démissionné topp ko, billaahi jàpp ñu ci concol golo guy daw.
Division bi transition la sax dañuy def biir Pastef, ñii des ak Sonko comme ni nga ko waxee, ñii ànd ak Diomaye ba biir Touba.
Waa, xam nga loolu moom dama lay wax, man jaay naa carte barki dem, yàggul dara. Gis nga ay militants yoo moomal sa bopp, nga xam ne boo leen nee bërët jóg leen ñu ànd ak man dem, loolu yombul de. Loolu c'est du grand travail, c'est du travail de terrain. Gis nga fii responsable quartier Pastef boo fi gis mu mobiliser, il mobilise les militants de Ousmane Sonko, il ne mobilise pas ses militants. Dégg nga mu baax, est-ce que?
Ñu dem du def effet.
Dama la ne fii laa wax, section waxuma Touba sax, Sénégal, diaspora, amul responsable bu la fi taxaw ne la je mobilise qui peut mourir pour moi. Il mobilise les gens qui peuvent mourir pour Ousmane Sonko. Donc que tu pars, que tu restes, ça ne fait ni chaud ni froid. L'homme que tout le monde suit, c'est Ousmane Sonko. Da ngay gis man musuma topp sax ci cortège di daw, dama doon reetaan sama bopp, dama di ko woon man dama laa démystifier, man du ma la gis ba ñëw nuyu la wala may daw. Barki dem Pikine daw naa topp ci cortège am, tayuma ko, damaa daw ba ñëw mu ne ma yow hee looy daw, seen naa la ngeen looy daw, yow maire bu toll ni yow di daw. Bu kenn ci kanamu Mame Diarra bi ma ne ko dama doon bañ, dama la doon am lu ma doon fàttali rek. Mu ne ma gis nga fii ni mu mel, voilà, mu ne ma demal demal ci oto dugg bala ñu laa gaañ. Maanaam Yàlla seede na ko nit ñi ni ñu ko bëggee. Te Touba gii ma dëkk day gis naa fi loo xamante ne man musuma ko gis. Nit ñi
Seen kaw ñu ngi liggéey de.
Waaw, mais xam nga Yàlla du may nangu, Yàlla rek a dul maye di nangu. Gis nga bu doon lii la, Macky Sall ne partira pas en 2024. Ça, je te le dis tout de suite. Je n'ai jamais été avec Macky Sall, je ne l'ai jamais supporté et d'ailleurs j'ai abandonné et laissé le PDS parce que le PDS dafa dem ànd ji ak parti APR, ma bàyyi. Waaw, que j'ai combattu pendant 12 ans. Su doon loolu la ma def ko bu yàgg. Su doon ànd ak Macky Sall, j'avais toutes les opportunités pour am li ma bëgg ci Macky Sall, mais dama bàyyi ne leen man du ma ànd ak moom parce que ku mu tëj man du ma ànd ak moom. Donc jàpp naa ni ci sama gis-gis Touba gi 2027 ngeen di xam ni alal jëndul kenn, alal jëndul ngor, dara jëndul ngor. Te nit ñi yéene ji ñu amoon ci Ousmane Sonko ba tax ñu teg le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko réew mi, yéene jooju tey la gën a wér ci doomu aadama yi te dafa yokk. Man qualité wu nit ñi may gis ñuy dugg, qualité wu nit yi may gis ñuy rejoindre le parti tey comme tey, des intellectuels de haut niveau, des gens responsables, des universitaires, ah médecins, techniciens, nangam, ñooñu may gis, ingénieur, ñuy ñëw di rejoindre le parti.
Quelque part dañ xaw a nemmeeku tuuti, da ngeen xaw a mel ni entre guillemets ñu xaw a sous-estimer seen adversaire Diomaye yi.
Diomaye n'est pas un adversaire. Non, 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 Diomaye n'est pas un adversaire. Ça, c'est pas Diomaye. Ça, c'est Mimi Touré, les Abdourahmane Diouf qui sont en train de faire le travail rek. Mais xam nga, ça, c'est pas Diomaye.
Diomaye, c'est pas lui.
Diomaye, c'est le fils de Ousmane Sonko, maa la ko wax man Mame Diarra Fam.
Diomaye mooy Sonko, loolu kenn waxatu ko de.
Non, waxuma kenn du wax Diomaye mooy Sonko, loolu moom man sax waxuma, musuma ko wax. D'ailleurs man musuma ko wax. Waaw, mais man dama ne Diomaye doomu Ousmane Sonko la. Maanaam lu jinne màgget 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 dese rajo bu jëmmal gune. Dégg nga li ma la wax? En politique, Diomaye ne peut jamais surpasser Ousmane Sonko. Lii maa la ko wax man Mame Diarra, parce que man nag du ma intellectuel politologue de, mais politologue li Ousmane li Ablaye Wade daan wax naan, le président may sami ci ngéngéy li mu daan wax naan cadre politique dafa am. Man cadre politique laa. Man bu ma la nee bàyyil, boo bàyyiwul mën naa laa may lu ne, buñ dawalee 10 weer nga gis li ma la wax.
Loolu maa la ko wax man. Waaw, man damaa mës ni nguur kenn du ko dénkaane. Man sax wax loolu la. Nguur moom borom a koy teel boppam. On ne peut pas faire mieux que ceux qui sont sous la sous-région. Le cas Barrow est là, hein. En politique, il faut être très réfléchi avant de faire des choix. Mais nag kaay ma wax la, Ousmane Sonko est waaw, moo tax ma wax la ko. Mais xam nga contexte la rek. Mais quand même yooyu dafay baax di xalaat parfois. Mais gis nga fougue politique yi nga xamante ne moom la nit ñi am léegi, moo tax ñu bëri dañuy war di jege ku mel ni le président Ablaye Wade. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Amatul at yi pour nit di toog di wax ak moom, mais dafay toog di réfléchir ci yenn situation yi avant mu koy jël, parce que dafa baax daal. Mais Yàlla dese na reer bu dul gejj chaque fois, te cëru Yàlla rek lañ dul jël. Gis nga cër bii du woon cëru président Ousmane Sonko. Bu du woon le président Bassirou Diomaye Faye tamit, keneen lay doon, waaye du woon cëru président Ousmane Sonko. Mais bis bu cëram ñëwee, bu ko Yàlla di jox, bu koy jox ci palaatu or bu ñu xoobee or la koy teg, jox ko mu yomb lool. Danaan lii damaa defe ni sax lii du yëfu Yàlla moo mel noonu. Gis nga man damay wax ni sama cër kenn mënu koo jël. Man sama cër, man li ma moom Yàlla jox ma ko, kenn mënu koo jël. Damay léeg-léeg damay ree ba sonn, dama naan man cër yi ma am actuellement Sénégal, man bi ma nekk parlementaire sax aw ma ko. Maanaam ñëpp ma fonk. Dafa mel ne le Sénégal est en train de me rendre un hommage. Man su ma duggee ci bureau di lijjanti dara day yomb, su ma demee police di lijjanti dara day yomb, su ma demee gendarmerie di lijjanti, parce que ku la gis rek lim lay njëkk a wax mooy: "Oh, suñu yaay ngi nii." Léeg-léeg ma ni su ma xam nga man yaay dañ ma daan tooñee, damaa noonu kaas ci affaire douane yi am. Defe naa mu xaw ma boobu temps Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre des finances, mu ne ma: "Xanaa yow yaay douanier yi, tey douanier yi nga xëyal." Mais man je pense que Sénégal daal mënuma leen fay li ñu ma defal ak ni ñu ma koy rendre. Donc jàpp naa ni man yooyu cëru Yàlla yu ma Yàlla dencal la. Kon man namuma dara, mais jàpp naa ni su ma jàpp daal si Ousmane Sonko lu wér la, lu sincère, lu àndul ak dara lu dul jàpp ko ba 2029 rek. Foofu laa koy jàpp de, ba 2029, dugal ko palais, dellu si waat fii, tëdd sama kër gi, jàpp sama jàmm.
Honorable, waxtaan bi neex na. Dañuy tëjee rek ak actualité li nga xamante ne mooy sortie président bi ci remise lauréat concours général. Mu am vidéo bi nga xamante ne polémique bi, président mu soj bay ñendu. Noo jàngatee?
Waaw, comme ni ma lay wax, ah man fi ma toog nii, lii ma yore mouchoir la. Mun naa ñaq, mun naa soxla sama bopp ma ñandu. Mais président, pour wax la rek ni nitu niveau humanitaire bi may wax, président nit la, mais président du nit de. Président nit la, président du nit. Président, c'est le président de la République de tous les Sénégalais, le chef suprême des armées, le gardien de la Constitution, comme ni ko El Hadj Mansour Mbaye di waxee. Du nit ordinaire. Loolu mu def, nit ordinaire moo ko war a def. Mais moi je pense que te président aussi, il est très jeune, amul peut-être expérience yi nga xamante ne moom la kilifa yu mag yi daan am. Mais Yàlla mooy seet ku ko neex mu def ci lu ko neex. Président, Yàlla moo ko seet mu neex ko mu def ko président. Protocole bi aussi, du ma leen jàngal seen liggéey, mais quand même jàpp naa ni ci sama xalaat, dans des cas pareils, le président enrhumé ba mel nii mu mel, pour man il fallait au moins déléguer la sortie. Président mun na am excuse bu nekk, par urgence, par leneen, mu jël avion sax def France, parce que loolu lañ ko sant ñun Sénégalais yi, mu reposer, mun a xalaat ci suñu réew mi, au lieu ñuy nekk nii di tympaniser nit ñi ci mbedd mi, di taal ay rajo ak di dem di joxe ay moulin à mille. Yooyu amul benn sens. Yooyu ca temps Abdou Diouf la amoon. Nañu jël président, nañ ko faj ba 5 ans yii, waxuma 2 ans yii ko fi dese, Mu mun koo teg ci yoon, liggéey ko, def ci àq. Mais jël président de la République du Sénégal, 16 millions d'habitants, nga teg ko ci pupitre, xam ni dafa feebar, dafa sibru, dafa soj, joxuloo ko même les moyens nécessaires ba mu di ko wëral boppam. Bi nga xamee ni dafa soj, état grippal ñépp lay dal. Waroo génne suñu président de la République du Sénégal. Ma ne le protocole, waroo woon a génne suñu président de la République. Ñun suñu république ñoo ko moom. Suñu président su feebaree, da nga koy bàyyi mu noppalu. Loolu mooy dëgg te mooy yoon.
Agenda politique bi moom moo gën a nekk.
Xam nga agenda politique yi te du daani dara. Loolu, c'est le Sénégal qui le détermine en 29 et le Sénégal, dans sa démarche actuelle, a déjà choisi son candidat et son président en 2029. Loolu man maa la ko wax. Du deñ, du deñ, du deñ. Loolu pare na. Le Sénégal, dans sa démarche actuelle, d'où les sorties de Ousmane Sonko, comme on le voit, le Sénégal a déjà choisi. Et na leer nag, nañ ko teg ci match rek, football ko ci loyauté ak waxtaan. Ko ëpp li bokk mënoo koo jëw. Te réew mi ci lañ bokk nag de. Dama ni bokk lay def. Barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ku koy tere bokk, koo tere bokk doo bokk ci Sénégal gii de. Ku ko tere bokk doo bokk. Pour lan du bokk? Wax ma. Dégg naa kii naan Abdou Mbacké naan contumace. Na xaar ba mën koo wax ba pare. Moom bu xaaree ba mën a wax luy contumace ba pare, mu doog a wax. C'est un faux type boo xamante ne man daf ma gën a dégoûté de sa façon de faire, parce que on ne peut pas aimer aujourd'hui, haïr demain. Nit du faux. Abdou Mbacké, da nga faux, yaa gën a faux ku Yàlla bind. Mësuma gis ku mel ni yow. Yow yaa faux dëggantaan njaay. Abdou Mbacké, yow yaa mën a taxaw fii naan Sonko un contumace. Nañ la indil sa vaar yépp, tegal la ko. As gor day am genn kàddu. Abdou Mbacké Bara Dolly, as gor day am benn kàddu. Da nga bëgg a dem, yow foo tollu ay terrain ngay wax, ay yu ma xamul. Tu veux partir, prends et va là-bas, qu'on te donne tes terrains, mais ne nous emmerde pas. Bu mu ñu tympaniser, parce que ñun li nu gëm dañ ko gëm, teguñu ko ci ay intérêt. Fii nag la ma ko wax ca lépp li ma wax ca groupe ba rek laay waxaat. Am nanu fii fu ku nekk kaas yee wuute, waaye ku xëy guux bi ñuy tukki tukki woo, bi ñuy am amoo, bi ñuy tëdd fu nooy tëddoo fa. Te itam boole ci itam nag ma wax la ko, yaru nan lool, amum njàng, amuk taalibe, fonk Sëriñ Bamba. Baal nit ñi ngay tooñ, tooñ baaxul. Boo tooñee Ousmane Sonko, njabootam a koy fayul. Moom moo nit ñi dafa moo xam nga lan mooy problème bi. Mënoo saa yoo xëyee wax ci nit, versatile nga ba kenn xamul foo féete. Yow yaay lan la luy problème bi? Damay laaj lan mooy problème bi. Yow yaay wax kuy bokk ak ku dul bokk. Ah, yow munoo bokk parce que 20 personnes topp la. Fu 20 personnes toppul, munoo bokk fenn. Yow moom doo doon candidat. Ku mënta matal parrainage di fay pour jënd ko, munoo doon candidat. Ça moom, je te le dis, man maa la koy wax, te man mii di ko wax maay sa yaay. Waaw, mais boo xam nga booy distribuer ay moulin à mil Ziguinchor, fekk fa Ndeye Penda Sonko mi nga xamante ni ba ma am 13 ans ba nëgëni si, c'est la meilleure formatrice des formateurs ci li nga xamante ne mooy autonomisation des femmes. Moo ko Ousmane Sonko bokk ndey ak baay, mu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Kenn dégg ko ci rajo yi muy wax. Te ku fa defar saabu, wala nga defar fa diw riij, wala nga defar fa diwlin, wala nga defar fa diw ñor, wala nga bay fa tool gàjj ko mu baax, moo ko jàngi woon université, ñëw indi ko sotti ko Ziguinchor. Ziguinchor moom yooyu amul problème boobu, non, pas de problème de ça, parce que dégg boo xoolee commentaires yi sax, waa Ziguinchor dañu naan: on va les prendre parce que c'est notre argent, c'est notre contribuable, on va les prendre, après aux élections on va voter pour notre fils. Loolu bu yooyu bu doon dox, yaay Benoît Sambou, Abdoulaye Baldé, ma limal la, ma limal la, mën naa laa limal responsable yi nekk Doudou Ka, yaaye tout le monde. Ousmane Sonko ñëw raafale leen benn bis te mësu faa taxaw campagne. Ndax man 2022 bi muy génn, ñuy bloqué Fouta, munu fa jaar. Ma koy fàttali benn étape boo xamante ni dama ko waroon fàttali. Daf ma ne Boobu baat bi dee na ba mënul wax. Te bu ngeen fàttali ko bi muy wàcc Bignona di woy naan mënul woon wax. Maa ngi ko koy fàttali, mu naan ma: "Yow déggoo xanaa sama baat bi li may waxee? Man ngay fi mu nekk nii Casamance Bignona rek, bàyyi ma dem Bignona rek." Musu fa taxaw campagne. Casamance dañ koo votel. Doom bu ko am réewam bëggee defar ko. Gis nga fii, ku ne say bokk yow lañ bëgg, ku ne say bokk yow lañ bëgg. Gis naa barki démb ku génne ci groupe bu apt bi defu photo daal ne okki na pogum. Man Casamance sax, man Ousmane Sonko jàngal na ma lépp ba mu des naka la ñuy waxee neddo ko bandum. Man moom mun naa ko wax okki na pogum, mun naa ko wax neddo ko bandum, waaye bu ma ko mënoon a wax ci Casamance ni ko joolaay di waxee, noonu laa koy waxee fii. Ku ne sa ku ne nit mbokkam, parce que ñoom ñoo ko bind, ñoo ko wax. Dañoo defe ni nit ñi dañoo dof. Casamance aime son fils, jox nañ ko cër, bugg nañ ko, ñi ngi koy jàppale, ñi ngi koy téyale. Te bi mu fay dem Bignona ñu koy votel, musu faa jaar campagne. Bi mu fay dem Casamance ñu koy jox mairie wu Ziguinchor, jaaru fa campagne. Loolu déggoo li ma la wax, dama la ni loolu lu yow milliards yi foofu yooyu foofu noonu. Xoolal, maanaam mine de rien, Doudou Ka bu dul woon dara, Yàlla teral na ko. Xale bu yaru la, Yàlla teral na ko. Ablaye Balde bi muy voyagé ci jet privé yi, xale juddooguñ, Yàlla teral na ko. Ñooñu nekk nañ fa def Casamance liñ mën yëpp, bay fa, terewul Sonko ñëw leen fa. Bii itam rebaloot rek, amul benn problème, day wéy rek. Ah, dañuy ñëw Casamance yi, loo leen jox dinañ ko jël, amul benn problème. Mais bu vote jotee, xam nañ seen doom, seen doom kër Sonko la. Eh yow ndaag yow, man dugg naa ci hôtel du kañandu maan bee may dal sax dootuma fay. Xam bu ma fay dem sax déjà du ma fay, damay ñëw rek ni leen damay dugg rek. Bu ma duggee joxe sama kàddaa, ñu kii yaayu Sonko la, jël ma dugal ci nekk, doo fay dara. Kon Sonko fi mu dëkk am na lu ñu ko fa defal, parce que bugg nañ ko. Te jàpp naa ne lu ñu ko mën a defal, lu ñu fa mën a def tamit, da leen di gagné foofu. Waaw, parce que loolu nag moom Yàlla dogalu ko ko nag. Ñoom fi ñuy dem ba mun fa def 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 ba Sonko perte ko, waaw, de loolu Yàlla dogalu ko ko de. Non mais garaaw. Ah, Touba moom li fi nekk, yéen a ngi nii, yéen a ngi dox, yéen a yor seen i journal di lox, yéen a gis nit ñi, ku ci nekk sa bracelet nga takk Sonko fii ci réew mi di dox sa soxla. Ba fuur bee ca laa jóge léegi. Waaw, fuur ba ñoo fa nekk ñëpp. Waaja dañu daa génne civière ba ni ma bu fi jël lépp yóbbu ci barke Sonko. Waaw, pour gan yi ci barke Sonko. Loolu kenn da koo mën a am. Ah, yaay Aïda Mbodj nga ne le fële laa nga ca aéroport ba, moom it di def ay yëfam. Tey jii waxtaan ba fa lay neexee, dem leen fa, waaw.
Terme waxtaan bu am solo bu neex daanaka sax fàllu ku ñu ne woon sax dinañ ci am lii, yaakaaruñ ko woon. Mais à chaque fois, chaque année, saa yu ñëwee kër gi noonu la. Te comme ni nga ko waxee rek, daanaka suñu kër la nga nekk, suñu yaay nga ñuy dalal chaque année. Mbégte bu rëy la ñuy am ak waxtaan bu am solo. Laal la moo dox relation bi, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nit moom kóllëre dafa am solo trop ci doomu aadama. Ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak sa soppe yi, parce que yaa ngi koy wax sànq rek, ba ngay nekk Assemblée nationale, mais ba nga génnee après ci la ñëpp ci lañ la xam, parce que man maa ngi toog ak ay yenn kilifa sax ñuy wax say wax, ñu naan Mame Diarra ba mu doon nekk assemblée daañu kon bàyyi xel, mais léegi maanaam capital sympathie bi ngay wax ak mbëggeel, cofeel bu sénégalais yi am, loolu moom damay toog ci ay jotaay yu bëri di ko dégg.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Comme ni ma ko waxee woon, waxoon naa ko sànq, Lalla nga man sax dama koy du ma ko wax sax Lalla, du ma ko sax waaye Lalla Sénégal set, xam nga. Donc moo leen indi, te nit ku nekk ki ko dugal am na njariñ te am na solo. Moom it xam nga fi muy jublu ak li muy waaj, Yàlla defal ko ci ndam ak mu ci xéewal, barke Borom Tuubaa. Di sant Sénégalais yi nag, Sénégalais yi moom, ah, mënu ma leen a fay de. Sénégalais yii mënuma leen a fay. Man aw ma noonu, damay jàpp ni Sénégal man ay soppe rek laa fi am. Moo tax sax yenn yi di ma xaw a bett, waaye jàpp naa ni Sénégal moo gën a reconnaissant ku Yàlla bind. Man fi may dem aéroport, mënuma ko wax, aéroport Dakar Yoff bii, aéroport AIBD bii, Damay egsi, ñu lay teral, di la yëkkati. Ah, jumaa ji démb bi may dugg si ci jumaa ji, dafa am policier yi maa xàmmee rek, xëcc ma yóbbu. Yaay, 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 xaqataay, reetaan, jiital ma yóbbu. Xam nga, vraiment cër yi ñu may defal, maa ngi ñaan Yàlla sama borom, barke borom Touba, barke Cheikh Abdoulaye Mbacke, barke Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla fayal ma leen, barke Sëñ Fallou, Yàlla fayal ma waa Sénégal, Yàlla def ba Ousmane Sonko 2029, ci kàttanu Yàlla, Yàlla jox ko réew mi. Ndax bu amee day, Sénégalais yi dinañ am modèle de souveraineté boo xamante ne mosuñu ko am. Parce que nag lu jóge ci xol, ci xol lay dellu. Te bu ngeen déggee, bu ngeen xoolee wala ngeen seetaan waxtaanam ak Cheikh Mountakha Al Bachir, borom mbégte mi, di ngeen xam ni kii am na lu ko Yàlla may. Te li ma ci gën a neex ci waxtaan wi mooy sëñ Mountakha moo tontul boppam. Kàlla, macha Allah, ba talewu ko kenn, da ko tontul boppam, wax ko sentiment bi mu am ci moom. Mu jóge fa dem ci kër sëriñam, kër sëriñ Cheikh mu sëñ Saaliw, ziar sëñ Moustapha, mu tontul ko boppam, waxal ko li mu sentir ci moom. Mu dem sama kër nag, kër sëriñ Sidi Abdoulaat. Loolu moom mbégte ma ci am, dafa fekk ma jàpp fii lool, moo tax sax dew ma ci délégation bi, mais ma am ci contentement lool. Mu jóge fa dem ah kër sëñ Fallou. Yooyu buntu boo ko dëggee ci Touba, dajal nga Touba. Sëñ Abo mu baax mi, ah, nga dem ziyaare ko, muy sëñ Fallou yi kese. Yooyu mooy loolu, mooy Touba, mooy Touba. Touba loolu mooy Touba. Boo jógee ci sëñ mag bi, xalif général kulli murit, sëñ Sidi Abdou Lahad rek nga ciy teg, ndax moom la ci teg. Bu paree, sëñ Abo Baraka la ci toftal, muy kër sëñ Fallou, maanaam kër sëñ Moustapha Bassirou, kër Cheikh Abdou Lahad, kër sëñ Fallou, kër sëñ Saliou. Yii bunt boo ko dajalee ci Touba, lu la dese? Fatt nga fépp. Ousmane Sonko fatt fépp Touba, toog di xaar 2029, incha Allah. Di ñaan Yàlla mu am wér ak dal bu mu ko fekkee, Sénégalais yi fekke ko ba dimanche boobee, ñu yeewu suba teel, ñu teg ko ci yoon, ñu voté, incha Allahu taala, mu dégg yu balaa boobu. Diggante bi 2027 xaj na fi. Loolu moom patriote yi laa koy bàyyeel, on va gérer ça. Loolu garaaw, loolu on gère. Te chacun gagne son département, Ousmane Sonko gagne le Sénégal. Chacun gagne son département. Nous, on assure le département de Pikine. Barki dem bi ñu génnee Pikine, dégg ngeen ko, maa la wax loolu. Booba loolu xew-xew, ñu jaay carte ginnaaw raa, ñu tëj ko ba benn bëccëg, benn bëccëg record musul am, 615 cartes ñu jaay ko ci lu matul benn tàkkusaan. Loolu musul am. Donc jàpp naa ni di ci félicité bu baax waa ginnaaw raay nord yëpp, section Pastef ginnaaw raay nord, coordonnateur bi di Dramé, Ousseynou Dramé, secrétaire général Aliou Badara Badji. Di leen félicité xale yi, di leen ñaanal Yàlla, parce que xam nga ñoom ñëpp suñuy njaboot lañ, ñuy ànd nañ politique ba tàyyi. Wax dëgg Yàlla, tey bi ma ñëwee ci parti bi aussi, ñu ñëw ñoom bu waroon na maa mën a dem man, mais ñoom ñoo jóge seen siège ñëw ba sama kër ni ma: "Yow yaay suñu yaay." Coordonnateur bi ak secrétaire général bi ak sama doom boo xamante ne baayam moo yore woon sama micro papa ca ginnaaw raay, muy Assane Faye. Ñu ñëw toog waxtaan ni ma: "Yaay suñu yaay." Xam nga man honorable député Mame Diarra Bèye bàjjanam la. Donc mais ñee dañoo ñëw waxtaan si, def lu rafet, ñëw ñu def suñu yëf, ubbi ko, defar suñu inauguration bu mag. Ginnaaw raay gépp génn màbb ñëw jënd carte yi. Wax dëgg Yàlla, ba ñu jaay record boo xam ni musuñu ko def. Loolu nag juboo moo ko maye. Ñuy woo nag mbooleem ginnaaw raay waay yi, ñi nga xamante ni am nañ soppe, am yëg ci Ousmane Sonko, ñu ñëw. Bu deuxième phase carte yi ñëwee, ñu ñëwaat jënd carte yi ci des, Ba nga xamante ni record bii ñuy war a am, ñun ñëpp dañ ko sentir. Di nuyu, di sant responsable yëpp fa tabarakallah, di nuyu sama responsable yi man aussi, parce que nit nekk na responsable ba tàyyi ni basam kaay leen dem, kenn topp ko. Waaye nag keroog nag bi ma génnee ginnaaw raay dem di jëndi carte nag, ginnaaw raay xam nañ ni dof ñëw na. Waaw, loolu leer na nag moom. Loolu nag waali woyu ko sànni ko ci àll bi, borom ginnaaw raay nag moom moo ngi nii toog nag. Loolu neex nag, loolu dëgg neexul nag. Waaw, ginnaaw raay ñëw nañ yokk sama doom yi doole, jàppale leen, ñu jaay carte yi, ñu jënd carte yi, dem ñibbi seen kër, toog jàpp seen jàmbur di xaar élection ñëw, ñu defaat nu ñu defoon rek. Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, incha Allahu taala. Leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Macha Allah,